Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiicina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatil iman, maali ulama, ashaab alsaada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi te di ñu déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balwaq te di leen balaq, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala yal na nu boole jéggal, yal na Yàlla doole faj aajo yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro te jéggale bàkkaar yi. Yal na Yàlla doole xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yëggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am Yàlla na num Yàlla, lu nu ñàkkit Yàlla na num Yàlla. Yàlla na Yàlla gën a téyel boppam, yàlla na Yàlla gën a sàmmal boppam, yàlla na Yàlla gën ñu aaral boppam bi jaay sil wujud wa alami shuhud. Lépp lu nu jaamu Yàlla, mu néew ak mu bari, yàlla nu ko Yàlla nangul te fulandil nu ko. Lu nu juum ba moy ci Yàlla, yàlla na nu Yàlla jéggal te suturaal ñu àdduna ak àllaaxira. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Baarakallahu, nu ngi leen di siyaar yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal seen njaboot. Ñi tëdd ci la hôpitaux yi ñëpp, ñu ngi leen di seet te di leen nemmeeku, di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala Yàlla na fëgg seen bopp, saafara leen ba ñu dellu ci seen njaboot, dellu ci seen sago. Yàlla sañ na ko, mën na ko, Yàlla nanu ko Yàlla boole defal. Ñi Yàlla dogal ñu faatu ji te jiitu ji ñu, Yàlla na sunu Borom subhaanahu wa taala yërëm leen te jéggal leen te xaar leen àjjana. Yàlla sañ na ko, mën na ko, Yàlla nanu ko defal bi rahmatihi ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Mbokk yi, ajuma ji nu génn bi ñuy tàqalikoo yéen, ñu ngi woon ànd ak yéen rek ci kër sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak ni nga xam ne noonu la tërale woon état islamique, ñim doon jëflanteel, noonu lislaam yi ak ñi nga xamante ne xemmeem nañu lislaam te duggaguñu, ñi tudde seen bopp ay dignitaire te tudd ay buur, stratégie ak plan bi mu tëral ngir ñoddi leen ci diina ji te deret du tuuri, deret du tuuru, jaas du génn mbaram. Ndax ni daanaka li ëpp ci ñi dugg ñépp ci diina ji, ci waxtaan ak jàmmoo ak consensus ci la ko teg, ba buur yi bari àttana wàcc seen photo yi nguur, ñëw jox ko loxo, ànd ak moom ci diina ji, di julleendoo ak moom ci jàkk ji, néew ji doole yeeg borom der yu ñuul yeeg jaam ñi, ñëpp nekk benn, kenn xàmmewul kenn. Sang bi alayhi salaatu wasalaam, sunu maam Sidi Haj ma def wax ni wa bi xaylihi wa bi xayrihi jalabal wara. Am nañu mérito woon takk ay fas xeex ak ñoom ba rey leen mbaa ñu tuub dugg ci diina ji. Ñooñe def na ko. Ku mel ne Abu Lahab ak Utba ak Walid ak Umayya ak Ubay ak ñu mel ni ñooñu nga xam ni bañ lislaam ak bañ yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaraloon na leen lu nekk. Gis nga ñu ci bari dañoo dem ci front xeex, mu rey leen, ñi mu dàq leen, ñi mu jàpp leen, ñi mu yeew leen, ba ñenn ñi cëpp ñu ngi dee ci Badar. Am ñoo xamante ne nag wax ju nooy nga xam ne méritu nañu tranga, ku ci méritu tranga mu jox la tranga te ne la kaay ci lii ma yor mooy lislaam, mooy dëgg. Ñi nga xam ni mérito nañu ndomba tànk mu jox leen ko te ànd ak ñoom ci njëkk ak tranga, nga xam ne lislaam diinay njëkk la, diinay wormaalante la, diinay toppante sago ci lu neex Yàlla nag. Nga xam ne loolu moom la teg comme plan ak stratégie. Toppoon ngeen ñu nag ba ci ni mu tërale woon ci nuqabaaw yi, tànnoon na ay député nga xam ñooy saytu mbiru askan wi, di saytu mbiru environnement bi. Tànnoon tam ay attekat Nga xam ne ñii ñoo yore atteykat yi. Tànne woon na ñi nga xam ne ñoo féetewoo ci mbirum commerce bi, ñi nga xam ñu nga féetewoon ca marché bi, délégué de marché yi. Am na ñoo xamante ne itam ñoom la tànnoon ñu féete ci càmm gi, ñu yore jur gi. Am ñoo xamante ne ñoom la tànn ñoo xamante ne ñoo daan bind ay lettre di leen di ko jóbbante ci buur yi. Am na ñoo xamante ne ñoom la tànnoon xamante ne lettre yu ñëw ñoom ñoo ko am droit teppi, dajji ko, jàng ko. Bu tontu waree moom ñooñu lay jox ndigal ñu tontonte ak ñooñu. Toppoon ngeen itam ci ñi nga xamante ne distraction la, yaakaar naa noonu lañu ko tuddee yéen tubaab yi, nga xamante ne bu ñu mosaan toog pour bañ a dund stress, ñi nga xamante ne ñoo ko daan reetaan loo, pour ne pas dire comédien, ndax mu xaw a ëpp, ndax loolu dina dis ci l'islam. Waaye ñi nga xamante ni lu ñu mosaan wax xikma lay doon te dana dugg ci xol ba daan sabab sang bi alayhi salaatu wasalaam ree ci. Am na ci ay nit ñoo xamante ni ñooñu Seydi Hadj Malick bindal nañu ko ba wax nu ko. Buur yi nga xamante ni ñoom la doon bind lettre, ku nekkoon la nga ko tontu, ña ko ci jox fas, ña ko ci jox ay jaam, ña ko ci jox ay cadeau, ñëpp bindaloon nañu ko. Àjjuma jiinu génn ci loolu la ñu nekkoon doon leen ko tënkal. Kon nag tey nu fas yéene teggi sunu baaraam fa nga xam ne fa lañ ko tegoon te ñëw ak yéen nag ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Ñaata fas la amoon? Ñaata giléem la amoon? Ñaata mbaam la amoon? Ñaata baxla la amoon? Ku ko ko jox? Lu tax ñu jox ko ko? Kenn ku ci nekk ñaata giléem moom sallallahu alayhi wa sallam amoon na ko, ba ci mbubb yi mu amoon, kaala yi, palmaan yi, sàmba sembe yeeg mbaxana yi, koppati yi, soccu yi, siso yi mu yoroon, daggkaay we yi, lépp ak dàll yi, fu mu ko jëlee, ku ko jox, xeeti jaas yi mu yoroon, xeetu fet yi mu yoroon ak xeej yi, jaas yi yépp lu ci nekk, Sidi Haj Malik radiallahu taala anhu toppal nanu ko ba wax nu nu mu toll. Foofu la ñu toll woon ak yéen. Moo tax mu ni lahu min al xayli, lahu min al xayli sakbun sabhatun taribun zijlun wa tirfun lizazul uqali nummi. Lahu min alxayli sakbun sabhatun saribun zijlun wa tirfun lizazul uqali nummi. Sidi Haj Maalik nee na lahu min alxayli, amoon na moom li mu amoon ci ay fas, bokkoon na ca fas wu ñuy wax sakbun, amoon na fas wu ñuy wax sabxatun, amoon na fas wu ñuy wax zaribun, amoon na fas wu ñuy wax sijlun, amoon nañ wax fas wu ñuy wax tirfun ak lizaazun zul uqaali woo doon bul nee na bul fàtte bi nga xam ne moo doon soox nu mi nga xàmmee ko. Seydi Hadji Malick nee na am na fas wu ñuy sakbun, ci fasam yi la bokkoon. Dafa gaawoon ba ni ndox di yole, boo sottee ndox noonu ndox mu jékki-jékki rek romb la, gaawaayu ndox nee na noonu la fas wi gaawe woon. Fas yi mën na daw ba rombale doo ko yëg, ndax tellement que tànk bi dafa woyofoon, moo tax ñu tuddoon ko sakbun. Amoon na weneen fas woo xamante ne ñoom ñu tudd sabxatun. Nee na fas wi dafa rafet, gaaw lool, mel na luy féey. Moom itam boo ko mosaan di daw ba talli nga gis cëggali yi ci loos laa bëgg a wax, li karaw yooyu ci loos wi jàpp ci nopp yi jëm suuf, bu musaan di daw ba boot nopp yi day mel na kuy féey, day mel na kuy féey ci kawam ndox.
Tellement que day mel ne luy naaw, danaan ñooy ñooy ñooy. Nee na sabxatun, fas noonu la meloon, ñu tuddee ko féey. Nee na am na fas wu tuddoon zaribun. Lan mooy zaribun? Nee na fas la woo xamante nii dafa suur te dëgër, fas wu dëgër la. Waaw, fas wu dëgër te am doole tal. Nga ne bokk la fas yu noo yooyu nga xamante ni bu ngelaw ñëwee sax ñu naaw, ñu daanu. Ma ngoog. Mu ni am na sijlun, fas wu gaaw tis te du gaaw a sonn. Waaw, fas wu gaaw a sonn nga xam ne loo ko teg mu départ, mu wéy. Xam nga kon gis nga fas yi ni ñu amee woon jom, gis nga fas itam ni nga xamante ne noonu la leen noonu lañ doon àndeek jaamu Yàlla bu tedd boobu di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne amoon na tirfun, fas wu tudd tirf. Nee na fas wu tedd la, xam naa ci fasu pur sang yi la war a bokk. Waaw, pur sang, pur sang, yaakaar naa yéen ñi xam am xam-xamu fas, da ngeen xam-xam fasu pur sang yi, nga xam ni fas gi giiru xeet fas wu baax la, wu dëgër, boo xamante ne nii ñii seetaan fas yi daw fële ca France, di nga ci gis ku am xeetu xam-xaminu fas woo xamante ni bu lay wax giiru fas wi, ñaata at la ñu am, ñaata mètre la ñuy daw, da ngay xam ni fas malawu Yàlla teral la, malawu Yàlla teral la. Moo tax ñu war leen a teral nag te bàyyi leen xel. Xam naa daañu ñëw ci kanam. Mu ne lisaasun, giiru fas la gu baax gu tudd lisaas. Kon tudd naa la sakbun, tudd naa la sabxatun, tudd naa la zaribun, ni zijlun, ni tirfun, ni lisaasun, muy juróom ñaari fas yoo xamante nii wax nañ ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoon na ko. Mu ni awalu ma qad xasal muxtaaru min farasin bii faqul innahu sakbun falam tudami. Si laaj maa nee na njaal beenu xeex xare bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëkk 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 xare, fas yu mu ci jëkkoon a war, faqul neel innahu fas wow sakbun, moo tudd sakbu. Nee na soo ko waxee falam tudami, kenn du la gotti, kenn du la weddi, ndax fas woowu moo wér ci moom la jëkk a war xare ci xare Badar. Mu ngoog. Mu ne kaanat lahu xurratun taxjiiluhu zakaru talqul yadayni kumaysul lawni faftahimi. Allahu akbar. Mu ni fas woowu dafa amoon jébb ba am ay pell. Nee nañu tànk yi dafa njool te dëgër te tàlli, tànk yu dëgër la yoonoon, ba mel na na yébbu daqaar noonu la xaw a mel, maanaam ni bantu daqaar mel noonu la fas wi dëgëre woon. Même faf taximi ne na nga xam loolu, kooku mooy fas wi. Mu ngoog. Mu ni wurdun sulimmatil mirwaahun summa mulawihun wa sirxaanu maaman du bihi min qizami. Mu ni wurdun, am na fasu tudd wurd, zu limmatin, am na fas tudd zu limma. Nee na mirwaaxun, ak fas tudd mirwaax. Am na fas wu ñuy wax mulaawixun, ak fas wu ñuy wax sirxaan. Ngoog. Am na fas woo xamante tam mi ngi dëkkoon ci manduumatul jandal. Manduumatul jandal, foofu la fas wu bàyyi ko woon. Nee na yii fas wax nañ ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoon na ko: wurdun, zulimatin, mirwaaxun, suma mulaawixun wa sirxaanun ak mandubatul jandal. Fas wa bàyyi woo ko woon ca mandubatul jandal. Mu ni bahrun najibun Wa yaabuubun wa murtajilun yaasuubun azarfu qad zaaduuhu kaddarami. Nee na ba tey ci boy lim fas wi, fas yi wax nañ ni fas wu ñuy wax baxrun ak najibun ak fas wu ñuy wax yaabuub ak murtajilun ak fas wu ñuy wax yaasuub ak zarb ak fas wu ñuy zarbu, xat zaaduuhu dolli nañ ko ci fas yi, ka darami ak fas wu ñuy daram. Ñoom dolli nañ leen ci ni yii ci fas yi la bokk. Gis nga Seydi Hadji Malick ni mu amee ak maandu ci li muy bind. Munu saxa laxiifun min al maaduudi murtajilun fa fil mawaahibi zakaral jull la tahimi. Am na fas ñu tudd saxan wala saxa, am na fas ñu tudd laxiifun. Nee na minal maaduudi ci ñi ñaari fas yi ci ñi ñuy lim la ñu ni bokk nañ ci fas yi. Murtajilun, nee na murtajil ci fas yi la bokk. Mu ni fa fil mawaahibi, boo demee téere bu ñuy wax mawaahib, zakaral jullu foofa te fas yépp yépp tudd na leen foofa. Nee na laa tahimi, bul tàyyeel, bul tuumaal, jógal nga dem gëstu ji. Mu ngoog. Mu ni nag wama alayhi ittifaaqu sabaxatun zaribun sakbun wa murtajilun summa lisaasun simi. Mu ne nag fas wi ñuy wax sabaxatun ak zaribun ak sakbun ak murtajilun lisaasun, nee na simi màndarga leen. Wama alayhi ittifaaqu, dëppoowuñu boroom xam-xam yi bind sira ñépp ñépp dëppoowuñu ci loolu, ci fas yooyu ñu wax. Waaye yokkal sa gëstu, di nga seet ba gis la la gën a doy, nga gën koo jàpp. Gisal Seydi Hadji Malick ni mu maandoo ci njàngaleem, du tëj bunti mukk bunti xam-xam, du tëj mukk tam bunti gëstu, bunti jàng du ko tëj mukk. Lu dul rek dina la may occasion nga xam li nga war a xam ci moom, waaye itam dina la libérer pour nga dem a xam leneen li keneen xam, pour nga yaatal sa gis-gis. Kon xam-xam kenn du ko poñe. Moo tax mu ni kon du ñëpp ñoo dëppoo ci fas yi, waaye nag màndargaal leen ba xamee leen nga dem gëstu ji. Waaye boo ci bëggee am lu la leer naññ, am na téere bu ñuy wax Mawaahibu Laduni, nee na indi na fas yépp foofu. Mu ngoog. Mu ni lahu salaasuuna afrasin wa ma alimat, wala astaghfirullah, maa salaasuuna, lahu salaasatu afrasin, lahu salaasatu afrasin wa ma alimat asmaa'uha. Waaw, fal Munaawi qaala za igtanimi. Am na yeneen ñetti fas yoo xam ne nii wa ma alimat asmaa'uha, kenn xamul seen tur, maanaam téere yu bari indiwuñu seen tur, indiwuñu seen tur. Waaye fal Munaawi, boo demee téere bu ñu naan bu ñu wax al Munaawi, qaala wax na za, wax na lii. Kon igtanimi, màngal koom, gëstul ndax di nga dajeek beneen téere bu la ci wax lu gën a leer ci ni rek xamuñu seeni tur. Xëy na egsiwul ci ñun, waaye du ñàkk ni am nañu ko xam. Da nga xool rek xeetu njàngale mu yaru mi ak xeetu njàngale mu teey mi ci Mawlana Haj Malik. Moo tax kër Maodo laa bokk, yomb na wax. Kër Seydi Hadj Malick laa dëkk, yomb na wax. Waaye boo waxee ñu xam ko, boo jàngalee ñu xam ko. Seydi Hadj Malick ni mu yaroo ak ni mu amee teggin ak ni mu amee orma, képp ku koy adressé woo wala nga koy wuyoo mbaa nga koy mbubboo, boo waxee war na cee feeñ, boo jëfee war na cee feeñ. Radiyallahu taala anhu. Xoolal rek li mu wax fii. Am na ñetti fas yoo xam ni xamuñu seeni tur. Ahlu zalfan ni boroom xam-xam yi, historien yi ñu bari indiwuñu seen tur yi. Nee na nag boo demee ci article bu ñu Almunaawi wax na lii. Kon nee na demal nga gëstu, du ñàkk nga day yeneen téere yu indi seen tur, yow nga dolli ko ci sa xam-xam. Kon moom époque bi muy jàngale tëjul bunti xam-xam ni fii rek la yem, li ma jàngale dong la, déedéet.
Waaye nag nee na kon demal nga gëstu ji, du ñàkk nga daje ku am xam tur yi, nga dolli ko ca la nga xamoon. Xoolal rek gi maandu ak gi ragal Yàlla. Yàlla na ko Yàlla fayal. Mu ngoog. Mu ne nag, wa sarjuhu kaana uliina min alliini, fama ahabbahu alxaylu ya bushra li mustalimi. Seet lay téere bii naqaree xam, waaye bu ma ko xamoon. Mu ni fas woowu ñuy wax nag ni moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waroon, daan ko xarajee, nee na biir dongom ba ñu ngi ko defar ci lu nooy, uliina, ñu ngi ko liggéeye mina liin ci lin. Lin nga xamante ne kawar lay am, nooy nepp. Yéen ñi xam bu lin xam ngeen luy lin. Nee na biir dongom ba ak tegam ga ci lin lañ ko liggéeyee, mu nooy nepp, nga xamante ni boo ci waree karaw yi, baarakallah, daf lay sawarloo, ndax da nga yëg ni li nga war nii lu tedd la, lu rafet jikko la. Maam Alaaji Maalik daal di fa tegg wax ba daan ni fama abahul xaylu. Kenn gën woon bëgg Mustafa sallallahu alayhi wa sallam aw fas. Ku bëggoon fas la, ku bëggoon fas la, ku soppoon fas la, ku daan teral fas la, ku daan jëflante ak fas jëflante bu rafet la. Moo tax mu ne yaa bushra li mustalimi, woo naa mbégte ka nga xamante ni jébbalu na ci moom sallallahu alayhi wa sallam, maanaam kaka roy ci loolu, kaka roy ci bëgg fas. Ndeysaan. Waaye mbokk yi, booba lay ñu ngi ci fas. Ndekete jàmm ji nu am, fas bokk na ci li nu ko may, mooy jàmmi lislaam. Am nanu jàmm, lislaam teral nanu. Ustaas yi ngay gis yépp, nit ñi jël seen teraanga di leen ko terale, lislaam a tax. Sëriñ si ngay gis ñépp, boo génnee ñépp toog ci suuf, koo woo mu ñëw, loo santaana ñu defal la ko, nga toog ca kaw, nit ñi di la honoré wu, di la bége, di kontaan yow, kenn du doyal ci yow. Ndekete lislaam rek a tax. Kàddu Yàlla gi ak alxuraan sunu borom ji sa dënn bi moo tax nit ñi di la teral. Kon kàddu Yàlla googu, tey bu ñu gisee ku bokk ci shérif, nuyu nit ni ko sant mun la Haydara, mbaa mu wax la tur wa koo xamante ni ci surafa yi la bokk, la ngay jëkk xalaat mooy nan lay def ba teral ko. Du moom, waaye maamam a tax nga làmb sa addiya jox ko, dëkk ko say loxo, dalal ko mu ñaanal la, sa xel dem ca maamam ja, borom Uhud ak Badar, sa xel dem ca maamam ja, borom yërmande ja, sa xel demam ca maamam ja, nga xamante ne borom muñ ga ak borom maandu ga, nga xam ne tey moo fi indi jàmm ji ba ñépp yërëmante, gaynde fàddatul benn kenn ku mëpp doole, nit nangootul alalu moroomam, kenn fëkkatul alal kalpeb jàmbur, kenn siifatul jigéen. Xanaa njaay àll yi rek ñoo ko dese léegi, waaye nit ñi dégg ñépp bàyyi nañu fi njaay àll yooyu. Kon Yàlla ak maamam mii moo tax nga koy xoole bët boobu, di ko terale bët, di ko terale loolu ngir jàmm ji fi maamam indi, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, maamam moomu fi indi jàmm ji, ba muy xàll jàmm ji, ku mu àndal? Mooy fas la àndal. Fas moo daan xuus ci biir noon yi, xeej yi dal, jaas yi dal, fitt yi dal, kurpañ yi dal, pakk yi dal, fas di ci dee, fas di ci daanu, fas di ci damm, lépp. Fas musul daw, musul reculer. Benn fas du jàkkaarloo ci xare. Yow sax man nga ne ci kaw sax di pat pat yi lox mbaa nga am looy xalaat, mais fas wi moom ci biir ñi fi lay daan rek pour ba drapeau l'islam jëm ca kaw. Kon fas moomu daan ànd ak sang bi alayhi salaatu wasalaam di teral, di teral doomu aadama ba tey lislaam yaatu. War nañu mën a fexe ba teral fas yooyu. Xam naa ne soo demee Màkka moom, pitax yi nga xamante nii ñoo tàggoon ca xuntum xaaru Xiraama, tey pitax yi dañuy tong sax ci boppi nit ñi. Waaw, dañuy ñëw ba ci kaaba gi, pitax naaw ba tolloog yow, tong ci sa mbagg, doo ko dàq.
Doo ko dóor, doo ko jàpp, xanaa wut dugub joo ko jox ngir teranga ji maamam pitax ma defoon ca xaaru Xiraa. Yombul ni loolu moo tax kenn du leen fa toroxal. Kon ñun ñu waroon, ñun ñi nag ci àdduna bi, képp ko gis aw fas nga teral ko. Ñun ñooy jël ñun sunuy fas di leen toroxal, jur jël sunuy fas di leen sëf ay bant, jël sunuy fas di leen teg ay saakuy ciment war ca kaw. Waaye yaa xayti mu naan fas sax xëy na Yàlla da ko tàggat ngir mu nekk ci ñun di ñu liggéeyal, waaye nag waruñu leen toroxal genn xeeti toroxal gi. Jàpp aw fas sëf ka 30 saakuy ciment, toog ca kaw, jaara moom ci suuf si, maa nga jaara moom ci circulation bi. Tànk yi feer moo ci nekk, feer yi dara tax léeg-léeg fas yi tarxiis daanu, nga toog ca kaw yor sa yar di ko caw ca yar boo xamante ne boo dana ficc bu dalee rek yow bu la rombee sax yow sa yaram di daw. Amul fenn foo koy dóor, xanaa di nga di ko dóor ci awra yi. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Mënuñoo wax, mënuñoo jooy, mënuñoo jàmbat seen soxla, nit ñi di leen romb. Léeg-léeg nga gis loo xamante ne nii seconde boo xam ne boo ci waxoon rek Yàlla mën laa dugal àjjana. Waxal nit ki, waxal jaamu Yàlla soxla bu mënata waxal boppam, jaamu Yàlla la, jaamu Yàlla la. Fas yi seen rangoñ yi ñuy tur ci dëgg dëkk bii ak ni leen di toroxale ci digg dëkk bii mënut a ànd ak jàmm. Sunu fitna gi nu nekke, sunu xët-xët gi ñu nekke, nañ ko xool ci fas yii, mala Yàlla yii nu Yàlla booleel, ñu leen di toroxal guddeeg bëccëg. Xaw ma danañu lekk, xaw ma duñu lekk, waaye nga xëy takku fas 8 heures ci suba, muy nal nali di daw, di yàlla yàlla di daw, du saw du nefre, fu mu toll sa yar baa nga ca kaw. Jamono boo séenee client yàpp lu mu diis diis ga yàpp ko gaaw yóbbu, mel ko yor aw machine, jaar ci suuf si wala nga jaar ci. Léeg-léeg nga gis ndeysaan fas wu daanu ci digg dëkk bi, ñépp doo song ko. Léeg-léeg nga gis mar de tali accident saret fas, fas mooy jëkk a dee, nga taxaw ni xew di xool, nit ñëpp toog di la xool, xooluñu dara, yow la nga ci doon am rek moom ngay am. Mu doon ñaan, nañ ci jéem a, nañ ci ñaan police yi, ñaan suñu mbokki gendarme yi ñu dimbali nu ci. Képp koo seen mu ŋàbb karwaas ak xiir goo xamante ne da koy xorom ba mu saf sap di ko dóor ci awray fas, nañ la ko dóor yow ba nga xam ne lii nga yor nii bakkan la yor. Bu loolu amoon rek kenn doo toroxal fas. Fas yi sonn nañu, fas yi sonn nañu, ngeen baal nu àq. Kon fas yaa ngi noonu yi nga xamante ne ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon. Léegi nag ñu ñëw ci baxla yi. Waaw, addal bixaala lahu fiddatun duldulun wama axu aylata yahdi lil karami. Si daaj may nee na addal bixaala, na nga lim baxla yi. Bokk na ca baxla bu ñuy wax fiddatun, bokk na ca baxla bu ñuy wax duldulun. Wama axu ayla, ak ayla benn dëkk la boo xam ne am na benn buur bu fa nekkoon bu joxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn bax la, yahdihi lil karami, ku ko joxoon benn bax la. Kon wax naa la ñett: fiddatun, duldulun ak dul bax la bii buuru ay la joxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fala yamma mu ni déedéet, asxamatun aataahu uxra kazalika kisra summa min duubatul uxra fala tahimi. Nee na asxamatun, mu maam koy asxamatun, mu ni kis, mu ni Najashi yu laa wax, mooy buuru Éthiopie bu baax boobu ngeen déggoon te ñu leen ko doon wax, moo tudd asxamatun. Nee na aataahu jox na yonent bi sallallahu alayhi wasallam uxra beneen baax la. Kon kooku jox yàgg naa teral yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kazaaka ni ki noonu tam Kisra, buuru Kisra, Jox na ko. Min man doobatul uxra, ak beneen baax la bu bàyyi ko ci duumatul uxra. Am na beneen boo xamante ne mi bàyyi ci duuma. Waaw, duuma la bàyyi ko. Kon ñaata nga ma wax? Fiddatun bax la la, dul dulul bax la la, ak buuru Ayla bi mu joxe bax la la, Najaasi yi joxe na bax la, ak buuru Kisra. Kon wax naa la juróom. Ah waa maam, noonu la toll wala mat na? Mu ni déedéet. Wa qiila maa qiila min Kisra fa laysa lahu sabtun kama qiila indal jillatil amami. Mu ne bu Kisra bi nag wóorul, ndax buuru Kisra waxoon nañ leen ci émission yi génn ni moom bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bindee leetar jox ko ko, moom dafa xotti leetar ba ba pare ñàkke teggin ndaw ya. Kon naka la ñu mën a waxee ne kon buuru Kisra teral na Yonent bi ba yónnee ko fas? Kon jooju wax mën naa dàqu, jooju wax kon mën naa dàqu. Xaaj maa ne na wa qiila, wax nañu kat, maa qiila la ñu waxoon min Kisra, ca buuru Kisra. Kon naka la nga mën a defee? Mu ne fa laysa lahu sabtun, nee na wax jooju saxul, wax jooju saxul. Léegi nag kon juróomi, maanaam ñeenti bax la lañu wax. Ñu ñëw nag kon ci mbaam yi, ñëw ci mbaam yi. Mu ni amma Uwayfur, wala koy Ufayrun, amma Ufayrun wa Yaafurun wa qiila lahuma muraadifatin ximaarul Mustafa al alami ximaaru Saadin fa maadudun lahu adadan wa raafiun wala wa raabiun udda aydan inda baadihimi. Si daaj Maalik a maandu radiyallahu taala anhu. Mu ni baax la yi waxoon naa la ko dul rek ñoo sin. Mu ni Uwayfur ci mbaam yi la bokk, Yaafuurun ci mbaam yi la bokk. Nee na Uwayfur nag dafa am ay tupp tupp, tupp tupp yu weex ak tupp tupp yu xonq, moo tax ñu tudde ko Uwayfur, Ufayru wala bokk Ufayru. Ca mbaam yi moo amoon tupp tupp yu xonq ak yu weex. Yaafuur tam ci mbaam yi la bokk, mais mbaam mi dafa rattax ba mel ni kéwél. Mbaam mu rafet la, nopp yu gudd la yoroon, am nag ciiri lu digg ginnaaw gu ñuul kukk, li ci des nag ci yaram wi rattax ba ndang suur nag. Nee na mbaam moom moo tuddoon Yaafuur. Yaafuur a ngoog. Mu ni am na ñu ni lahuma ñoom ñaar, Ufayru ak Yaafuur, muraadi faatun, ñaari mbaam, men mbaam la mu am ñaari tur. Ñaari mbaam la yooyu xam ximaarul Mustafa al alami, ñaari mbaam la ci mbaam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ñu xam. Kon wax naa la ñaari mbaam. Mu ni ximaaru Saadin, nee na fa maadudun lahu adadan. Saad ibnu Ubaada mayoon na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbaam. Wa raabiun, am na ñu ne wa raabiun, waaye wa raafiun, Rafi ibnu Tayhaan moom itam mayoon na ko mbaam. Rafi ibnu Tayhaan. Mu ni wa raafiun, waaye am na ñu ne wa raabiun la ñu bind sarxaba, moo tax ñu ni ñeenteelu mbaam yi. Waaye boo xool am na ñu ni Rafi ibnu Tayhaan mayoon na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mbaam. Kon wax naa la Ufayrun, Yaafuurun, ximaaru Saadin ak mbaamum Rafi ibnu Tayhaan, muy ñeenti mbaam. Kon limal naa la ne sang bi alayhi salaam amoon na ñeenti mbaam. Aywa, ñu ñëw kon ci giléem yi. Waaw, ñëw ci giléemam yi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni xaswaawu, qadbaau, jad'aau, wa qiila qad raadafat nuuqu xayrul xalqi zul qudami.
Nee na am na gileem gu ñuy wax Qaswa, am na gileem gu ñuy wax Adba, am na gileem gu ñuy wax Jadaaw, am na gileem gu wax Saalabun, am na gileem gu ñuy wax Jamalu Ahmar, am na gileem gu xonq. Muktasaban, usayirun, albuxuumu wa fatxun wa samraaw, ñépp ci ay gileemam lañu, sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu ngoog, nee na gileem ku ñu wax usayirun, gileemu Ummu Salamata la woon, soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na gileem gu ñuy wax albuxuum, nee na comme gileemu Aïcha la woon, Aïchatu moo ko moomoon. Nee na saalabun, gileem la goo xamante ni moom it moom moo ko moomoon. Ay keroog ca xare Hudaybiya, keroog bi ñu yónnee Seydina Ousmane, am na keneen kuñ ci taftal mu dem dabi ko. Moom ba mu yeggee reyuñu ko moom, ndax dañu dem ruumandaat ni rey nañu Ousmane, fekk reyuñu Ousmane. Xabaar bi siiw nañ ci jullit yi, ndekete reyuñu Ousmane. Keneen ki demoon den raju di xool Ousmane naka la yegge, kooku lañu rey gileem nga mu yoroon, bàyyi ko mu ñibbisi moom. Kon mu rey ñu gileemam. Mu ngoog, mu ni kon nag xoswa, xotba, jadaa, saalabun ak jamalun ahmar. Muktasaban ci gileem yi la bokk, usayirun ci gileem yi la bokk, albuxuumu ci gileem yi la bokk, wa fatxun ak gileem gu ñuy wax fatu, wa samra ak samra. Nee na gileem yi ci gileem yonent bi sallallahu taala wa sallam la bokk. Mu ni jimaaluhu wala jimaaluhu saalabun, qul hakasa jamalun lil badri ahmarun xayrul urbi wal ajami. Da ko mottalee way wi. Bokk na ci gileem yi ku ñu wax saalab. Qul nel hakasa, ni ki noonu tam am na gileem gu ñuy wax jamal, mooy gileem gu xonq. Lil badri ñeel na yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ahmarun gu xonq la. Kuy kan mooy badr? Mooy xayrul urbi wal ajami, gën ji arab seen ak gër gi kudul arab. Wa haza am na muktasaban, gileem gu ñuy wax muktasab. Nee na fii an fihi burratun, gileem ga nag bakkan bi dañ ko bënnoon, am na jaaro boo xamante ne nii ma nga woon ca bakkan ba. Maamalaay ji mag përëm la wala mu ne min fiddatin, kaji ko ju xaalis, jaaro xaalis moom la ñu defoon ca bakkan ba. Fan la jële woon gileem gi maam? Comme yaan yaa xaysal baxri, mu ne yawma badrin min abil xakami, keroog xare Badar bi ñu rey Abu Jahlin, bi ñuy séddale bitin yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam cëram, cër bi ñu koy séddale cëram moo doon gileem gi mu tudd muktasaban. Kon jàppal loolu. Mu ne minal liqaahi lahu min al xayli wa kaana lahu kaafun. Min alliqaahi lahu xaylun wa kaana lahu kaafun yuraahu ilayhi duna muttahimi. Wasalliyan ya ilahi wajziyan abadan anna muhammadan al-muxtaar fil qidami. Nee na minal liqaahi, bokk na ci giléem yi ñu daan rat. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoon na ci giléem loo xamante ne nii haylun la, li mu haylun. Moo tax man la xilaas dafa neexul songu. Fi mu toll nii boo demee ñi ko xam ñépp ñu ngi nuy yërëm. Wallaahi ndeysaan. Nee na haylun, li mu haylu la, laam 30 la, Y bi di yaa bi 10 la, muy 40, alkubeer gi di 5. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoon na 45 giléem yoo xamante nii dañ leen daan rat. Waaw, soow mu bare bare lañ ci daan am.
Te wa kaana lahoo, nekkaloon na ko moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kaafun, 20 giléem yoo xamante ne nii yu raaxu dañ leen daan jiital ilay duuna muttahimi. Ngoon gu jot dañ leen daan jiital 20 giléem yoo xamante ni kër gu mu aye fa la ñuy jël indi giléem yooya, ñu ratt leen, kër ga di ko xéewloo. Ashrafal xalq sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne bi xirbatayni azimatayni min labanin fi kulli laylin wa jalla allahu zul xakami. Bi qirbatayni azimatayni min labani fi kulli laylin wa jalla allahu zul hakami. Oustaz Ahmed Sow, macha Allah, ñaanal rek te teel ma per. Mu ne bi xirbatayni, ñaari bagaan wala ñaari mbuus yu mag a mag a mag, azimatayni yu rëy, min labanan ci meew, fii kulli laylin, guddi gu nekk dañ daan ratt ci gileem yooyu. Nee na wa jallallaahu, Yàlla màgg na, sul xakami kay boroom xarañ ngoog. Mu ni wa inna fiha xasiratin yufarriquha ala nisaai rasulil urbi wal ajami. Nee na inna fiha, am na ci biir gileem yooyu, xasiratin, gileem yoo xam ne seen batt yi dafa fees del ak meew, nga xamante ni kenn mënoo ko ratt ba ñu jeexal. Genn gileem rek mën naa jeexal, mën na feesal bagaan. Nee na yufarriquha, dañ leen daan séddale, ala nisaai rasulil urbi, ci biir kër soxna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di leen ko ravitailler, di leen ko jox si. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xamante ne mooy ndawal arab ak ku dul arab. Mu ngoog, la ilaha illallah. Mu ne minha kama jaanal hinaau xusayirun buxuumu wa samrun bi fatxihimi. Nee na ba tey, nee na noonu lañu dikke alxinaawu, genn gileem gu mag, genn naaga, ak usayirun. Maa ngi leen doon wax léegi usayirun gileemu Ummu Salama la woon ci biir wax ji fële ci leenu paase. Nee na albuxuumu itam, nee na gileemu Aïcha la woon. Nee na wa samraaw ak samraaw bi fatxihimi, ak gileem googu ñu wax fatx, nee na ak seen fatxu ma bu leen ko fàtte. Nee na wa bardatun marwatun saadiyatun xafirun yusayiratun muhratun rayya bi mathihimi. Seet tet tet, yal na nu ko Yàlla fayal, radiyallahu taala anhu. Mu ne bokk na ci giléem ya, bardatun ci giléem yi la bokk, marwatun ci giléem yi la bokk, saadiyatun giléem ak giléem ga nga xamante ni Saad ibnu Ubaada nga xam ne may na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu nekk ci baax. Nee na xafirun ci giléem yi la bokk, yusayiratun ci giléem yi la bokk, mahratun ci giléem yi la bokk, rayya. Nee na bul fàtte xëcc rayya giléem la bi matxihim, man ne nga maddaka alif bi nga teg ca baaba muy rayya. Seet tet te la yem maam. Mu ne déedéet. Mu ne shuqra ci giléem yi la bokk, sahba ci giléem yi la bokk, odba ci giléem yi la bokk. Ñeneen ñi marra laha, rombo nañ leen, rombo nañ leen, kamisli qaswa wa jadaa zikru xulfihim. Nee na nag bul fàtte nag di tudd seenu wuute. Ñoom boroom xam-xam yi dañuy wuute de. Nit mën na la wax lii, keneen nga jàngalalee, keneen la jàngalee, waaye bu mu tax nga defee li nga jàng wérul. Nee na wa xayruhunna, wa xayruhunna bima zikrun yatulu bihi zeynul iraqi ata bil addi faxtanimi. Wa salliyan ya ilahi wajziyan abadan anna muhammadan al muxtar fil qidami. Tey nee na wa xayruhunna, budul ci ñii, bi ma sakaroo, ci li ñu wax, Yatuulu du guddal nañu ba Zeynul Iraqi, am na boroom xam-xamuy Zeynu Diinul Iraqi, indi na ko, indi na lim yépp ci téereem boobu. Nee na faxtani mi màngal koom. Waaw waaw. Lahoo manaihun tar'aahunna daayatuhu taruuhu fi kulli laylin duuna muttahimi. Nee na lahu ñeel na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam manaihun ay gileem yu nu ko abal, yoo xam ne tar'aahunna daawoon na ko sàmm, daayatuhu ndey njaabalam ja, te mooy ndey tax, mooy Ummu Hayman. Daawoon na Ummu Hayman, ummi baadu ummi, Ummu Hayman mii daawoon na yor gileem yooyu di leen sàmm, yu ñu ko daan abal la ñu sàmm leen ngir moo tax gis nga kër sëriñ si ñuy jël ay addiya ki teraanga di leen fa joxi, ku koy jam xamuloo lu xew, ku koy jam xamuloo lu xew. Tabaski jot na nga jënd xar jox sa sëriñ ginnaaw boo amee ba pare, wala nga am xéewal yóbbu sa kër sëriñ ginnaaw ba nga xéewalee sa bopp ba pare, xéewal si waajur ba pare. Nee na loolu ku ko jam xamoo lu xew, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawoon nañu ko abal sa ay gàtt yoo xamante ne ni mbooloo mi nekk këram pour participer ci seen dund bi ci la bokk. Moo na nee na ndey njaabalam ji di Ummu Ayman daawoon na def buñ ko sàmmee ba ngoon taruuxu fii kulli laylin, guddi gu nekk daawoon na wër kër yi nga xamante ne fa la sang bi nekk alayhi salaatu wasalaam. Su ko defee ñu rat leen ñu koy xéewloo. Alal buyuti allati haadi yaduuru biha min hallasi ixtassaha shurban walam yulami. Allahumma salli ala Muhammad. Tey nee na ndey njaabalam ji di Ummu Hayman nee na daawoon na wër, daan dem ci kër yi nga xam fa def Yonent bi sallallahu alayhi wasallam aye, am na gileem yi mu jagoo woon doon naan seen soow, son seen meew. Waaw, am na jigéen gileem yoo xam ne seen meew dafa neex, moo tax mu doon daan naan seen meew ma. Waaw waaw. Mbokk yi nag, gis nga bayit bii mooy bayit bi nga xam ne moom la xilaas, moom la Alaaji Maalik jëkk a jëkk bind ci Xilaasu Zahab. Boroom xam-xam yi wax nanu ko. Bi xawsatin du'iyat aw xaysatin yamanun shaatun lahu qamarun uddat fala tahimi. Bi xaysatin du'iyat aw xaysatin yamanun shaatun lahu qamarun uddat fala tahimi. Allahu akbar. Seet tet tet. Alaaji Ahmed Sow, nuyul ma Ahmed Tidiane Ndaw bu baax a baax a baax. Nee na dañu ko laaj, am kuy firi di firi ba agsi ci bëy yi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala gàtt yi, am ko wax ni xaysa, xawsa bi ak xaysa bi ñaari ñaari gàtt la. Si daa mel ni kon de tomb bi daa réer ci tegginal ak ormal borom xam-xam, waaye dafa mel ne benn gàtt la. Di ko gàgganti nag, di gàgganti ba def ci bëyt yi yëpp, daal ni moo nekk pourtant lii de kon ku ko defoon mu matub téere. Daal di commencé alhamdulillahi sil ijaadi wal qidami mumidina bi wujudi sil qadami summa salaatu wa taslimun yafuq ala miskin wa amdin ala sil fadli sil qadami wa alihi al muhtadina al qirati al kurama al muhtadina sil muxtaari wal qadami ba egg ci wa innahu idradallahu nasatana abana min nuurihi nuurana bil alami. Daal ni kon nag nan ko defub téere. Kon nee nañu Xilaas Saab ñu ngi ko liggéey ci diggante 28 jours, am na sax ñu gën naa tuuti loolu, waaye nañ teg foofu suñu baaraam mbokk yi, incha Allah ba ajuma jële ñu jëm, ñu ñëw na ci gàtt yi nga xamante ni moom la sallallahu taala wa sallam amoon. Oustaz Alioune Sall lay bàyyee place bi, ñu ngi koy xaar moom tam ci tafsir bi. Bu daan leen jox sëñ Mbàkke Sylla mu ñëw ak ci xamtu incha Allah. Ñu ngi sant ñëpp, jërë ngeen jëf. Seen mbokk Pape Ablaye Dieye mu nekkoon ci technique bi, Oustaz Alioune Mbaye ci waxtaan wi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.